Mbokku internet Dakar People yi, ñu ngi leen di ziare bu baax a baax, di leen jaajëfal, di leen kontaanee, di leen baalu àq, di leen baalu àq. Nuyu suñu mbokki internet yi bàyyi xel di ñu suivre saa su nekk. Mbégte la ñu am suñu waree jàkkaarloog yéen. Chaîne bi ngeen tànnal seen bopp muy Dakar People, comme ni ñu koy defee rek, spécial lamb. Tey nag ñëwati fi nga xamante ni muy Guédiawaye Baye Laye. Ça fait un grand champion, yaakaar naa ne miin ngeen ko ci Dakar People, muy 5 tonnes. Mais nag Baba Diaw Thiam Production moo ko defal rëy, may ko chambre à coucher bu rafet, macha Allah rabbi. Ndax dañuy faral di wax teranga àdduna yi bët te ki ko def ki ko wax la bëgg. Amaa sax mu bëggul ku ko wax. Baba Diaw yàgg naa def ay mbir te bëggul ku ko wax, mais ki mu ko defal nii dafa baax lool, macha Allah. Baba Diaw defal ko teranga, te ki la defal teranga amoo fayam, comme ni ñu koy waxee rek saa su nekk. Ñu dalal ko tey 5 tonnes ci Dakar People spécial lamb. Aïcha laa ci àndal, moo ne ci li nga xamante ni mooy caméra bi. Nee naa la saa su nekk ayaa ngeen ciy àndal, moo ne ci micro bi. 5 tonnes, grand champion, dama koy nuyu jox ko mu nuyoo, après ñu continuer li nga xamante ni mooy waxtaan bi. 5.
Waaw, maa lay fay di wax ginnaaw bi sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di wax 5 tonnes benn ndaw la bu judd 1997. Maa ngi ziar ñëpp, ziar àdduna, di bëggee képp kuy bëggee 5 tonnes, xam nga, di leen jox seen wàccuwaay, xam nga, di sant àdduna, di sant, xam nga, gis naa message yi, gars yi yëpp ñu ngi may, maa ngi leen ziar bu baax a baax. Gis naa ñaani quoi, ndax boo gisee, xam nga, dem ba tey nelawuma, wallaahi asim. Waaw, xam nga xam ne gars yi ñëpp a baax quoi, àdduna ñëpp a ma bëgg. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm. Waaw, di sant Baba Diaw tamit bu baax a baax quoi.
Ay ci am na solo, macha Allah. Noonu la nuyoo moom 5 tonnes. Ay ci 5 sa digganteeg Baba Diaw Thiam Production, ndax li ñuy wax sànq rek, ku ne xam ne ne teral na la, jox la li nga xamante ne mooy chambre à coucher. Ndax boo xoolee chambre à coucher bu seer la jox, suñu koy xayma mat na 1 million 500, macha Allah. Ndax nee naa la wax dëgg Yàlla, moom yàgg naa teral doomu aadama te bëggul sax ku ko wax. Waaye nag àdduna fi mu toll nii, ku yàgg a def lu baax il faut ñu wax ko, ndax da cee sax, macha Allah. Tey sa digganteeg nu mu tuddati Thiam Production, tey boo ñu ko doon wax.
Waaw, sama diggante ak moom mooy diggante Baba Diaw, xam nga ni ma ko gisee mooy ni muy jàppee ni day jàpp ni te Yàlla tax, buy bëgg buy topp ni tamit da koy topp te Yàlla tax, comprendre nga. Ndax man xam naa sama carrière, xam naa si ñu bëree bëri, am na ay kilifa yu bëri yoo xam dama jëflante ñoom, xam leen quoi. Man ku ma xam, man kenn rek nga ma xamal mooy Birama Diouf. Si xam nga kooku sama xarit la, mooy papa bébé man kooku laa bëgg, moom laay tippoo, comprendre nga. Mais Baba Diaw man daf ma def loo xam daf ma sogee, loo xam ne tellement mun mënu ma comprendre quoi. Nit defal na ma teraanga bu ne, mais li ma defal la dafa ma def grande surprise. Tey it xam nga dafa nekk ko moderne. Gisoo démb dañoo damay wacc xelal pare, dañoo toog ba pare, man ak Makaan ay ñoom Elmo booy fi di waxtaan quoi. Léegi ñu expliqué, ñu naan non Baba te pourtant boo gisee xoolal na Baba war na yee ñi am ñuy wax comme moom ni muy dundee quoi, ak comportement am, affaire yooyu noonu quoi. May leen non, man mi sax di wax yow, man mi sur bi ma ko gisee sax, wallaahi la ngasim, su fekkoon man na ma Yàlla baal si gis-gis sax, man dama ma xeeb ko, dama ko xeeboon quoi. Dama moom dama jàngal àdduna moom Baba Diaw quoi, affaire yooyu noonu. Ndax boo demee si yeneen kilifa yi am, xama dañu seen comportement boo ko xoolee da ngay bëgg a yóbbu sa lëfal feneen, mais moom da lay wan ne àdduna xoola am du dara quoi, da nga war a wàcc sa bopp. Xam nga Diène Kairé daana wax si moom ay témoignages affaire yooyu, mais comme si que xam nga li mu ko jegee moo tax duñ ko war a. Mais man dama part personnel dama tase ak moom Baba Diaw, man ak moom suñu xamante mudul sax seconde. Moom tase ak moom, après man attendre ni mu jël sama numéro, ma jël numéro am. Après pour la suite ma fàtte loolu quoi, ma yor numéro ma garder ko pour noonu. Léegi may def interview, may def interview, mais booy xoolal, booy damay booy booy wax ma barke Alxuraan ko jaar ma booy jógal fi jógal. Xam nga tamit lii moo tax gis banlieue bi jóge fi mooy loolu quoi, xam nga. Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg, am na yàq deru banlieue, ay def interview, ay booy ndaw ñoom fii di jëloo jax. Xam nga lii moom moo tax xam nga lu ñu waxal rek ñu ne quoi, c'est pas comme ça quoi.
Booy fi mu toll nii daal déranger na.
Non, dama déranger kay, yaa ngi dégg. Baba Diaw après ma jël numéro am, xam nga mu dem noonu. Après bébé Diène bi, Diène Kairé bi mu jëlee Zarko, may def interview man ak Elmo direct quoi. Après mu dugg woote kii doo dàq booy gaan ngir Yàlla gim Sëñ Tuubaa, ñu tuxu ba seen fañ seen i yaay wala seen i baay quoi.
Seen yaay yaa ngi nelaw de, bàyyi leen ñu ca jambal lii.
Comprendre nga. Baba Diaw daal li ma la mën a wax mooy man daf ma def lu ma teraanga joo xam ne comprendre ma ci ma jëlee numéro am noonu. Après Diène Kairé jël Zarko, affaire Diène Kairé man xamoon naa daf may béggee quoi lu jiitu loolu, mais musuñu déggante. Mais Diène Kairé moom tamit dafa nekk koo xam ne li nga xam gis nit boo koy fréquenté dem ba branché la, nga xam ne Diène tamit loolu la ko ba branché. Li may def interview man ak Abou direct, mu daal di jékki-jékki rek woote, am ku woote quoi ci biir émission bi. Abou jël ko, mu ne ko yow la kan boobu mu ngi préparé si Zarko ci diggu combat bi, mu ne man la Diène Kairé. Mais après man tekk mu ne ko non, dama doon seetaan émission direct woote quoi. Te Diène moo gën a naqare jot a def ci àdduna. Diène boo ko bëggoon barke Alxuraan mën nga xëy toute la journée ko waroo ko jot. Bi mu wootee affaire yooyu noonu, muy wax ay témoignages ci rafet ci man te mosuñu gisante. Diène Kairé mosuma ko teg bët. Diène barke Alxuraanu karim musuma teg Diène bët ba ni may waxee ni musuma ko teg bët. Après muy wax naan ma non 5 dama koy béggee affaire dama lay topp di wax waa.
Xam nga affaire yooyu noonu ma xam ne tamit jën ko baax. Après pour la suite ma commencé bàyyi xel Baba si màggal Touba gi. Ma jékki-jékki ba ñu suba man ba màggal naa sax maa ngi Touba. Ma daal koy woo daana ko waa Baba doo jàpp ci paasu màggal gi. Fekk guddi la mu ne ma suba woo ma. Ma xëy si bëccëg gi ma woo ko rek mu ne ma coupé. Après ma coupé ñu envoyé ma 50 000. Affaire yooyu noonu pour la suite ma toog ba ci ak benn jour ma ne ko Baba damaa bëgg lal. Mu ne ma naa la may lal. Xam nga affaire yooyu noonu quoi ma def interview dag ko envoyé ko mu ne ma noo jëru ko bul def loolu. Moom Canal 4 lay jaay ku dem foofu fekk ko fa moom xam ay photo yi ay sambrako lépp loo xam ne day nekk si kër quoi moom yooyu lay liggéey quoi moom lu mu liggéeyam la. Làmb da cee duggoon pour jàppale ñun jeunesse bi ak affaire yooyu noonu quoi war ne xam nga tey mun nañ si am lu ne loolu moo ko indiwoon si làmb moom dafa am liggéeyam quoi moom ay lal ak affaire yooyu lay jaay. Bi ma waxee loolu noonu man tamit xam nga Elmo xam nga Elmo sama gaañaan Elmo ne ma booy ah gars yi dañuy wax rek affaire yooyu ma ne ko noo Baba koo xam ne du la sonal soo ko moom boo ko vocalé sax da lay rus a tontu kon kooku noonu lu mu wax moo nekk si moom quoi affaire yooyu noonu. Mu ne ma ne ko te gis nga man ñi ma may teraanga ñëpp dañ maa xool média bi. Man ñi ma may teraanga ñëpp ki ma may oto dana ma woon média bi ñeneen daal ak kii frigo yi ñëpp. Léegi bi mu waxee loolu affaire yooyu noonu xam nga yaa noonu suñu daal interview sama naan la su ma koy jëlee mën a yéen ñu ànd affaire yooyu Baba ba keroog benn jour mu woo mu ne ma yow 5 tonnes sa néeg mbaa néeg bu ngan la kii nga bëgg ak 6 touraal wala kii ma ne ko noonu Baba man moom kuy ñaan doo taamu quoi lu mu am baax na. Démb ma jekki-jekki booy xoolal ma desul ma jóg ci booy di pile ba ci ak ma yëg si kaw man xaaral ma comme man damay tëdd ma taxala gis na suñu borom lu mu nar a def man samedi laa yoon ñoom abbu man samedi fu 2 heures ci bëccëg jotee ma tëdd man samedi 2 heures ci bëccëg laay tëdd su ma tëddee 2 heures dimanche laa yow te samedi démb nelawuma non comme nelawuma démb comme toute la journée nelawuma may xoole di xoolaat ba ma reer 19 heures bi ma reer 19 heures ma yëg si kaw ma toog tuuti sama téléphone sonné muy Baba Diaw quoi. Ma ne waa mais ma jël ko ma ne ko waa directeur fekk pour man damay waxtaan ci leen quoi mu ne ma yaa ngi fan ma ne ko maa ngi Géejawaay mu ne ma fan si Géejawaay mu ne ma expliqué ko quoi mu ne waa baax na après tuuti am ko mu woo téléphone mu ne ma maa ngi départ man la Baba Diaw jox lal maa ngi jàpp ay lalu bunise bois yi yàgg yi la may jox affaire yooyu noonu xam nga. Ma ne ah mais kon teraanga tuut xaaral ma ne ko ba léegi ba ma avant bi dama ne ko Baba est-ce que doo ko bàyyi bu subaa ma woo média bi ñu ñëw foofu nga xam ne ma non bul def loolu bul def loolu quoi. Xam nga guddi la boobu 22 heures et quelque mu ne ma non bul def loolu non non jël rek Yàlla baax na. Ma daal di woo Elmo woo Makan daal ni man maa leen proposé woo leen ne leen ñëw leen ginnaaw teraanga te defar nañ ko da ngeen ko war a fekkee. Bi mu ñëwee ma gis ko affaire yi wàcc mais li ma ci gën a jaaxal ci wax mooy Kandji wax ci wax ju rafet.
Ndeysaan Kandji production.
Kandji waaw muy wax di témoigner si Baba ay témoignages yoo xam ne doo comprendre quoi nga xam ne kon Baba nit ku baax la.
Waaw yëfam la de.
Xam nga tamit nit ñi dañoo gaaw ne comme tey Baba defal na ma teraanga may wax si moom lii pour la suite dañ naan non li ma defal la mais man avant loolu dama doon seetaan ay démarches am quoi ak ni muy doxee te man Kandji xam naa ne amuti ay caaxaan. Kandji lu mu wax moo ne si moom barke Serigne Saliou Mbacké. Xam nga bi mu waxee loolu noonu Kandji wax ay témoignages rafet si moom affaire yooyu noonu ñu xamal ma ne ma lim la may isaa yi toll nii boo ko xaymaa def na 1 million 800 moom waxuma prix bi sax ma vocal ko ma ne ko mais Baba mu ne ma waa yow mu ne ma yow ngay Sénégalais ngay doomu ni nga war a am lu raw loolu motivé ma quoi indi ma xam nga wala ne doo nga ne war a borom jom quoi affaire yooyu noonu. Après mu fay téléphone ma woo ko jotu ma ko foofu la yem. Bi ñu wàccee lal bi li ma si gën a métti mooy bi li ma gën a neex si affaire bi mooy bi ñu ko wàccee dama xam ne man dama yaakaar na man dëgg la mun na ma am lu raw lii quoi mais lii dafa ma dikk grande surprise quoi dama dikk waaw ni ma ko joxe ak séntu moon luñ toll dina am lu mel nii man comprendre nga.
Ni mu teralee ni may
Mais moo tax dama koy ñaanal ci barke Seydina Mohamed ak weer bi xam nga weeru koor bi ñu dugg nii bi ñu jëm maa ngi koy ñaanal suñu borom ubbi ay buntu xéewalam xam nga ba nga xam ne lépp lu nekk Sénégal ñu koy importer mu nekk luy immobilier nekk si biir kër suñu borom dugal si loxoom xam nga mu ci am ay santas ci barke Seydina Mohamed. Dama bëgg tey Yàlla suñu borom dogal barke alxuraanu karim Yàlla teral ma man ba dem ba di ko may ay terrain moom. Moom nag bëgguma nag mu daano fi ma bëgg mu gën a yëkkati ko am lu ne waaw mu gën a jóg man tamit ma am xéewal fay ko ndax dafa ma fay dafa ma lebal bor quoi te dama koy ñaanal ci barke Seydina Mohamed xam nga lépp lu mu sumburo Yàlla na ko suñu borom jàppale quoi. Vraiment nit ku baax la xam nga te boo ko fekkee Canal 4 rek xam nga gars yi foofu noonu xam nga ñëpp ko respecté xam moom ay lal ay photo yi affaire yooyu noonu Canal 4 bi foo laajte Baba Diaw dañ la koy wan vraiment ay affaire yu mucc si ayib xam nga dala koy jaay libéré la ko te xam nga moom boo ñëwee li problème bi loo am am matériel nga loo am mu jox la quoi.
Waaw, loo mu jox la.
Am na ñu bari ñoo xam ne si làmb moo leen jaay seen matériel ah moo leen ko jox te xam li problème mooy ba affaire méttiwul daal dafa neex a jëflante xam nga ki nga xam ne tey dafa cool waxam bëriwul kooku day neex a jëfle mais xam nga sama genre nga xam ne i sa waay nga jàpp si baay yow xool rek xoolal barke si xoolal waat di waat non barke Alxuraan boo defee lii mais kooku amul problème boobu noonu. Ku soxla daal mobile lal wala photo yi wala lépp loo xam ne dem si kër di ko rafetal yow wol Baba Diaw rek boo demee ba Canal 4 gal tapé foo laajte Canal 4 nga laajte Baba Diaw ñu wan la ko. Waaw vraiment maa ngi koy sant bu baax a baax di ko ñaanal jàmm di ko wax Yàlla na ko Yàlla suñu borom guddal fanam may ko njaboot gu bari te barkeel ci barke Seydina Mohamed Yàlla ubbi ay buntu wërsëgam Yàlla ubbi ko quoi bu baax a baax a baax te man boog man Ndax tey ki la defal teraanga da nga ko war a ñaanal teraangaam yokku. Xam nga nekkul loo xam ne dama julli ñaan ko, nekkul loo xam ne dama ko ñaanlu ki sëriñ, mais ni ma ko defee dafa nekk grande surprise pour man. Waaw, maa ngi koy sant, kontaan naa daal ba fa kontaan yem, ndax démb fa nelaw ma ba fajar, tey maa ngi nii presque ba léegi maa ngi xoolee waaw.
Ayca, macha Allah, am na solo di ko félicité waat bu baax a baax 5 tonnes, macha Allah, ndax li ñuy faral di wax rek, yow yaa ngi ci biir làmb bëre woo, mais ñeneen ñi ñu ngi bëre te li nga am amuñu ko, macha Allah, parce que nekk nga ci biir làmb, oto fekk la ci, nga nekkaat ci biir làmb, chambre à coucher fekk la ci, leneen dina la fekkaat, ndax kenn ku nekk ak sa wërsëg. Tey boo xoolee Bou Siteu dafa faral di wax naan niveau yi dafay yéeg, mais fi mu toll nii moom yow sa niveau moo yéeg.
Waaw, xam nga.
Sa niveau yéeg na de.
Kandji tamit maa ngi koy sant bu baax a baax. Kandji sànq moom woo naa ko, am lu ma ko wax, mu ne ma dinaa la ko defal incha Allah ni nga ko bëggee. Dem si guddi sax la ma ko wax, mu ne ma dinaa la envoyé xaalis bi nga def ko ni nga ko bëggee, nga defee ko noonu quoi, affaire yooyu noonu. Kandji man xam nga su may wax si Kandji nit ñu bari mënuñ jàpp ne ay Kandji daf may xaalis wala may wax pour may classe ni non, man ki ma defal lu baax laa gis. Comprendre nga, xam nga tey man mënu ma gëm tey ngay tudd ñeneen ku mel ni ay Ahmed Aïdara wala Assis wala ñeneen te man jëflante ma ak ñoom, du ma mën a wax si ñoom mbaax, su ma ko defee nekk naa féq. Assis Ndiaye dëgg la mosuma defal teraanga, mais 4000 laa mos a lekk si moom, xeebu ma ko nag ndax teraanga ma la, mais defal na ma loo xam ne réyoon na si man, ndax fekk na ma dëju Double Less boobu kenn xaw ma, mu fekk ma toog ma ne ñoom Alizé de ñëpp toog, mais gars yi nañ ma xaw a teg ni ma toog, dañ ma xaw a susumi quoi, boolewuma ci jataay bi daal.
Simple daal ci affaire yi fekk la teg la
Waaw, comme communiqué wuñ man daal, ñoom ñu ngi para seen biir, mais dama xawoon néew si jataay bi quoi. Mais bi mu dugg see mu fekk ma ne ma 5 tonnes yaa ngi toog, jour boobu maa ngi dawal ñibbi si dawal moto, ni may dawal xaw ma ko, ngir ni ma wax 5 tonnes yaa ngi toog dafa rëy si man, góob moo ne Assis Ndiaye xam na ma daal. Walaay asim bi ma ñëwee xoolal ñëpp may leen Assis Ndiaye xam na ma, barke alxuraanu karim, billaahi wallaahi, ñëpp laa woo ku ma romb may la booy Assis Ndiaye xam na ma. Tellement mu joxoon ma numéro boobu, ma dikk ma après ci laa ko envoyé texto, ma jox ma ne ko man la 5 tonnes, mu woo ma téléphone di waxtaan ma, di li ma la wax boobu yàgg na de, di waxtaan ma di ma conseiller affaire yooyu noonu, boobu li ñëwagul kërëb kërëb. Après pour la suite laa tax la mu dem alburax moom même 4000, xeeb ma 4000 nag ndax teraanga am la quoi. Mais Kandji li ma defal man moom defalu ma ko. Moo tax man Kandji damay bëgg pour nit ñi di tey xel ne man Kandji du ma déggante moom ci loo xamante ni wala détail. Man Kandji maay am soxla woo ko mu fajal ma ko. Mais Kandji amul dara. Man def naa fi interview barki dem dal ci kaw njàmme am lu ma xaw a wax, dafa woo borom site bi ne ko dagg ko. Kon kooku moom may bàyyi xel, woo ma di ma conseil, mu ne ma sama rax nga, sama frère nga, am na yoo xam bu si di dugg. Comprendre nga, te dëkk bi léegi dafa jaxas, te wax na dëgg. Kandji daal maa ngi koy ñaanal jàmm moom it bu baax a baax, di wax Yàlla na suñu borom defal ko jàmm, ndax gis naa li muy def tamit, xam nga suñu borom rek, xam nga kuy def lu baax nag moom, xam nga naafiq yi ak saytaan danañ fexe pour génne la si. Gis naa mu def ay aide yu baax, gis naa ay nit feebar mu jàppale leen, gis naa man, gis naa nit am opération man ma teg sama bët mu faj ko. Comprendre nga, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne gis naa ko mu koy dund quoi, moom Kandji production. Kon tamit dama koy ñaanal fi mu teg tàngam foofu la. Kuy def lu baax nag moom da nga ciy wéet quoi. Comprendre nga, te am na ay promoteurs yoo xam ne dañu ne ba si biir am ay problème mu xaalis mu dem, du la jox sponsor, du dara jàppale la. Te xam nga bu dee ay saaru Assis Ndiaye da ngay ñëw ñu jox la seen sponsor, jox la xaalis nga doog a liggéey, mais Kandji moom day def te Yàlla tax quoi. Dër bi la, mais nag fi mu bokk rek noonu la mën a demee quoi. Xam nga waa Daar Rahman ku leen xamul xam ne ñoom ngor ak ding ak président la fees ñoom. Man mi fa jàngee doon jàng dafa dem di wàcc ci kaamil, man maa leen mën a wax si loolu quoi. Comprendre nga, mais tey daal xam nga du question na gars yi xam ne dañoo kontaan rek, noonu la demee.
Waaw, mbégte la, mbégte bee yaatu, moytu la jooy nag ndax chambre à coucher 1 million quelque.
Waaw billaahi.
Loolu foor na de.
Wallaahi mu xam mënoon ngaa dajale ay at doo ko am moom koy, mais nag xam nga ñi ma koy yéene ñëpp nag.
Mais après 5 bi mu la ko wàccalee ba mu ñëw sa biir néeg, mu leer na yow lii dañ la koo teral grâce à làmb, dañ la koo may grâce à làmb, te ki la ko may war na la ko may ndax seq nga ko moom. Tey bi nga ko gisee sa biir néeg.
Waaw, li ma yëg mooy dama santaat Yàlla bu baax, surtout bi ñëpp ñibbee nga xam ne dama ay presque maa ngi gars yi ñibbi ay 4 heures, ay 3 heures et quelque, dama dikk ma sangu, ma jàpp ba set julli, ñaan jàpp ba set julli, ñaan ci Yàlla, sant sama yaay bu baax nag, sama yaay xam nga affaire yooyu noonu. Bi tamit ma ñaanal Baba Diaw bu baax, Yàlla suñu borom xam nga taxawu ko bu baax, barke Alxuraan dama jàpp ba set julli, ñaar julli sama ñaar rakka, ñaan lépp xam nga, ndax tamit li ma defal dafa sedd sama xol quoi. Ndax loo xamante ni sa waay xam nga nit di taxalee pour mu am sax lu taxaloo sax day jafe xam nga, ndax lii ma ko waroon jënd xam naa dinaa dajale, waaw xam nga sama wërsëg matagul loolu quoi, matagu ko te bokku doon sama programme. Man su ma doon jënd damay jënd lalu 35 000 dox ak moom, xam nga lu ma am jël. Mais vraiment daal pour ñu xamu na ma bëgg nit ñi ñuy xam ne doomu aadama lu mu am rek suñu borom moo ko jagleel quoi. Ñi ma ko yéene nag maa leen di ñaanal jàmm ñu am lu raw li ma am buñ ko amut. Ñi nga xam ne yéene wuñ ma ko maa ngi ñaan Yàlla suñu borom raxas seen xol, ñoom ñu yéene nit lu baax. Man ñëpp laa yéene jàmm, barki Muhammadu Rasulullah. Bu ma namee yéene kenn lu bon Yàlla naa si jiitu. Su ma namee dem ci sëriñ yóbbu benn turu nit Yàlla naa si jiitu. Man su ma daa bëree sax wala pour ma wax la ko, man dama daa dem ci sëriñ. Man dem naa si benn mara mu ngi nekk bori Bambey bi may bëree ak Wassintour, dafa ma jox benn bant xat, barke Alxuraan laa wax de, mu ne ma bant bi boo ko demee bu la neex balaa combat mbër mi foofu lay damm, wallahi azim. Mais après Xëy na tamit daara ji ma jaar ak yenn ak yenn, ma xam li suñ borom wax ci loolu. Ma ne ko non père, man bëgguma loolu, ndam laa bëgg. Mais ni ma ñaan la, xam naa ne paa bi ñaanuma lu may may ndam, ndax li ma wax xam naa ñeme ma ko. Comprendre nga? Bi may bëri njaay laax, maa ngi fàttaliku dem naa benn dëkk am mbiita moom booleeg paa bi, ma dem mu am affaire bu ma jox ñu war ko def ci bàmmeel, mais tamit sama xel mayu ma loolu. Comprendre nga? Damay wax tamit ñu nekk si làmb war ne ay yenn affaire yu bon yi nañ ko xaw a maytu, nañ ko maytu, ndax boo jaaree ni ma toj solu bon defal nii.
Ñaaw yi bon. Tey wax xale yi bàyyi laay jaaxal nañ ma.
Non xam nga yaa ngi dégg. Booy defal nii waaye yaa ngi dégg.
Xale yi bàyyi yaay mën na yàq émission waaw.
Comprendre damay wax ñi nekk si làmb, dama leen di ñaanal jàmm. Di wax ne kenn ku ne man si làmb laa def comme ñoom, mais pour ñu maytu gàllaaj yi, xam nga gàllaaj gu bon nañ ko maytu, ndax nit loo def lu ne rek ëllëg obligatoire suñ bala ngaa dee di nga ko gis quoi. Te bu ma soñoon xam nga kenn ku ne di nga am mujj gu rafet, xam nga mën a jaamuwaat Yàlla, am conscience tranquille, ndax munoo di def loo xamante ni bëgg a màgget di am mujj gu rafet munul nekk.
Mënta nekk de.
Waaw, damay ñaax sama morom mbëri nekk si làmb quoi, yenn gàllaaj yi ñaayu moom nañ ko maytu bu baax a baax a baax a baax, di julli di sell.
Ndeysaan.
Yàlla suñu borom moom mën na lu ne, fonk sa ñaari waajur, ñaan lu nag fi lañ ko fekk quoi. Li tax Yàlla suñu borom wàcc wa indi yaakaadu, kon xam nga ne xërëm lu am la. Waaw, loolu daal nañ ko bàyyi xel bu baax a baax quoi.
Ayca am na solo macha allah, entre parenthèse la woon ndax ki def lu baax il faut ñu wax ko, ndax Baba Diaw li may faral di wax rek yàgg na koo def macha allah, même bu dul 5 sax d'école defal na ko ay yeneen nit yoo xamante ni dañ koy dégg macha allah. Kon dañ koy ñaanal bu baax moom Baba Diaw ci am production, suñ borom yokk am beeg mën-mën bi moo ki nga xamante ne nii mooy Kanji production, parce que Kanji 5 def na benn at boo xam ne man moom maa ci teg sama bët, ndax ki nga xamante ne mooy kii Bay Simpi fee waroon fi ay jamono koy ñaanal aide mu ñëwoon rajo bi ak CFM, mais Kanji woote fa jox ko xaalis bu baree baree ba loolu moom man maa ko fekkee, te li ma fekkee rek laa mën a nett. Mu mel ne ñoom lu def lu baax yàgg nañ ko, bëgguñu sax nit wax ko.
Te ko woo mu jël la quoi.
Kon te ku ko woo mu jël la macha allah.
Waaw, te ko woo mu jël la.
Kon ñu ngi leen di ñaan bu baax a baax suñu borom yokk seen xewal, yokk seen man-man, yokk seen lépp, yokk teraanga gi ba muñ koo jox doomu aadama yi macha allah.
Demal demal.
Ay ci 5 buñ jógee ci loolu kontaan nga ci lal bi la caam jox nangam naa, mais buñ jógee ci loolu après ñëw ci li nga xamante ni mooy kaawu Gris Bordeaux, ndax Gris Bordeaux ay jamono arrêté woon nañ ko fi, yaa ngi ko doon dégg.
Gris 2 lañu arrêté woon ah.
Gris 2, Gris 2 waaw.
Waaw, Gris 2 waaw, fi lépp fi la mu fekk, ndax xam nga réseaux sociaux yi moo tax léegi dara umpul nit quoi. Te it xam nga ñoom famille bu baax lañ, te ay nitu daara lañ. Te li ma gis xam nga Gris Bordeaux, Gris 2 man damay seetaan interview am, damay gis buy def interview day développé di yee ñu bari quoi. Te day indi ay aaya yoo xamante ni da ngay xam ne lii dafa am solo quoi.
Ñoo jàng nag.
Waaw, te loolu dafa baax. Gis nga jàng du wees aya. Aya yow mii di wax ni sax mun nga jàng, mun nga def balaa déwén nga indi ay aaya yoo xam di waaraate, dañ naan non mais aya yaa quelque chose, mais day fekk nga gëm ko. Yow gis benn xale bu ndaw boo xamante ni wala mag benn son si waa Youssou Ndour wala Wally Seck boo xam day mat 15 minutes, day man son bi ba ci kaw ba ci suuf. Ah Yacine boo ko doon jàng mun ta mat 10 minutes, mënu ko xaaja mat. Léegi ab son boo jàng boo comprendre ba mat 10 minutes, léegi la moo tax mënoo fexe nga jënd benn cassette alxuraan di ko jàng di si comprendre bu baax a baax. Waaw, yaa ngi dégg. Gris 2 xam nga man damay seen interview am, dama ko nawloo, damay gis mu kii quoi xam nga. Tey xam nga li leen dal loolu moom du dara. Pexem jigéen moom moo raw pexem saytaane. Xam nga jigéen moom yàgg na yàgg na yàgg na yàgg na. Yéen jigéen ñi ngeen baal ma, xam nga Yàlla suñu borom moo tax yéen la ëpp lu mu tudd si alxuraan quoi. Comprendre nga? Te yéen da ngeen am sasu wuy rëy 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 rëy, mooy da ngeen a war a góorgóorlu, xam ne yéen ay référence ngeen. Te gis nga da alalu àdduna bu mu tax jigéen jaay ngorom quoi. Te dama gis léegi jigéen ñi dafa am ay yi ñu dund yoo xam ne doo comprendre quoi. Ndax xam nga tey soo amee nit problème dem teg fa 20 millions, nga ne dem pour am 20 millions, pour 20 millions est-ce que bu la ko joxee yow boo koy lekk yaa sa njaboot, est-ce que di nga am conscience tranquille quoi? Même bu fekkee moo la tooñ, comprendre nga? Yaa ngi dégg? Man waxuma man farlu ma Gris, farlu ma Gris 2, tax ñuñ dama leen a bëgg. Yaa ngi dégg? Mais dama ne jigéen yàgg nañu sonal. Yeeyaa jigéen moo tax ñu tàggale bopp bi ak baat bi ci kaw minbar bi lañ ko fekk. Saxaaba la woon. Yaa ngi dégg? Daf jigéen moo ñëw si buur bi ne ko li nga may proposé boo bëggee ma nangu ko da ngay rey yaa. Mu raylu ko, mu fekk yaa fi mu xutbaa si minbar bi, mu tàggale bopp bi ak baat bi. Comprendre nga? Kon jigéen xam nga war nañoo defaraat bu baax a baax daal seen toogin bu baax. Te jigéen ñooy suñu yaay te
Ak agression yi ngay dégg temps yi doy na waar, jigéen ñi sonn nañ.
waaw xam nga jigéen ñooy suñu yaay. Mais Gris 2 moom li tax moom tawee xam nga dama doon julli di ko ñaanal affaire yooyu noonu.
Nga da ngaa nopp rakkam.
Waaw non xam nga sarax ji dama ko nopp barke alxuraan raxam ñi vraiment sa booy boobu booy.
Kar ci ne feus la.
Waaw mooy ki nekk teg bi kooku sama connexion moo koy jeexal booy aya.
Danga ko nopp.
Kooku booy dama la nopp billaay dama la nopp fils mais ma sens je t'aime, I love you, je t'aime pour encore une fois je t'aime baby dama la nopp. Xam nga tax mënu ma ñëw seen kër mooy xam naa ne Gris 2 dafa fiir te Gris Bordeaux dafa bëgg affaire tubaab da nga fay dikk mën naa c'est comme ça indi lay problème. Bébé dama la nopp te dégg naa seen kër ay xaji pig bu la fa nekk. Maa ngi wut ay renseignement. Xoolal 5 tonnes laa tudd, boo déggee lii rek xoolal laajtal sama numéro, kooku laaj mu jox la ko. Ma may la sens wala nga may ma sens, barke alxuraan dama ko nopp.
Su ma sañoon ñoom ngir dama bëgg a gorol ak ñoom. Dama la nopp taxawal barke Alxuraan boo ma noppee ba un mois du ko man ma takkal ñu def xewu neex incha allahu rabbi.
Ah, ndax am nga lal, il faut nga takku ko.
Booy bébé.
Yar ci oto yi, dawal ci oto yi.
Bébé bébé ZM dama la nopp, xoolal wuy ma, demandé wu ma la dara, xoolal yow, xoolal yow bëgg ma rek, yaa ngi dégg, maay def lépp. Eh maay def lépp, loolu du problème, yaa ngi dégg bébé may ma guy gi sax laa koy bàyyi la bu ñu ma ko mayee.
Yaay xew guy gi mag.
Barke Sëriñ Bamba ma yëggal géeja waaye barke Alxuraan.
Laa ilaaha illallaah, loolu dana garaaw de.
Beneen bi nga xam ne sax bëgguma tudd turam sax, barke Alxuraan boobu su ma nobee barke Sëriñ Tuubaa ma jubóog moom.
Nga ci bokk beew beneen yii ay sa loolu nañ ci dox.
Barke alxuraanu karim. Bébé même sama sens.
Loolu moom Feuz boo ñu déggee may ko sens.
Bébé je t'aime pour encore une fois, je t'aime, I love you, xam nga je t'aime bu baax, dama laa nopp, je t'aime. Waaye Gris 2 boo déggee li fekkee sarax nga ma may sens may dama lay ñaan nag ci barke Alxuraan ci li nga wax ak say xam nga seen mère ak affaire yooyu nga may ma ko quoi.
Bu la Gris Bordeaux kiiwee nag, Gris Bordeaux woo ko wax ak moom.
Waaw Gris, mais dama koy wax rek en tant que respect, man doxaanu ma, dama bëgg mu may ma ko, dama ko nopp. Booy dama ko nopp, sama connexion fan yëpp mu ngi koy jeexal, dama te lu ma gëj a def ay toog di kii, mais su ma dugg may dugg di ko cons ba sama connexion jeex quoi. Yaa ngi dégg, mu jeex ma jëndaat xam nga, wala may dem ci wifi bi dama moom daal dama ko nopp quoi, vraiment dama koy topp bu baax a baax. Nga xam naa comme ni mu gisee dama xam naa mën nañu def quoi. Waaw xoolal ma ko ay booy, loolu dina garaaw de, tax ko booy sol sama trois pièces war a dem stade arène nationale gaara soto yëg los ay waay sol samay noir fumé ne ko bébé toogal nii oh.
Yaa Feuz Te Feuz daa mën yore olof moom it bu defee garam bu rek ba musóor
Billahi loolooy cet nag, loolooy cet bébé. Man nag nit ku ñëpp man xam nga boo man moom pour nga xam ma yomb na, ñëpp xam nañ ma cinq doon star la xam ma nit ñi xam nañ ma, yaa ngi dégg.
taalibe Cheikh.
Waaye nag boo ma bëgg booy dugg si man nga dugg si man te Yàlla tax nga bëgg ma, mais dama ko nopp te li may wax ni lu sérieux la si man quoi, dama ko nopp, dama la nopp pour encore une fois, je t'aime, je t'aime, je t'aime.